Waaleykum salaam Babacar. Xibaar yi li ci gën a fës, mbirum jàmm ca Casamance nekk la ñuy waxtaane tey ca Serekunda ca réewum Gambie. Ay waa MFDC di kuréel fippu Casamance yi ak waa société civile yu Sénégal, Guinée Bissau, Gambie nar a xool pexe yu mën a indi jàmm ju sax ca Casamance. Liggéeykat yu SCE di amal waxtu yu ab toogaanu ñaxtu. Ñoom nag li ñuy sàkku mooy nag nguur gi jox leen 15 %, maanaam 100 boo jël 15 ci capitalu société bi nga xam te ne moom la ñu war a dénk ndox mi ci Sénégal du siège. Coow ca kër gi di Dakar Dem Dikk, yenn ci syndicaliste yi di ñaawlu doxalin directeur ba ak na mu yore kër ga, di tuuma yu maître Moussa Diop weddi ba mu set wicc. Seeraayu luyaas bi ci Sénégal nekk lu soxal lool njiitu réew mi, président Macky Sall waxaat na ci démb ca conseil des ministres ngir nguur gi sàkk ci pexe. Tàggat yaram, football ak Coupe du monde cadet yi, Sénégal qualifié na huitième de finale. Suñu gaynde yi ndaw yi gagné démb waa Pays-Bas yi nekk champion d'Europe 3-1, 3 bal ci 1. Daañu ci teg chronique culture bi, jeexale ak li ci yenn kaay mu nekk li gën a fës ci xibaar yi ne sunu ci ay faram fàcce.
El Hadj Ndiogou Diène.
Mbokk yi, ñu leen di nuyu di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar suba gi dañ koy door ak ndaje bu am tey jii ca Serekunda ca réewum Gambie, mu nar a nag boole ay nit ñu yëngu ci société civile ci Gambie, Sénégal ak Guinée Bissau. Naka noonu tam ay nit ñu bokk ci MFDC di kuréel fippu Casamance yi. Li ñuy waxtaan nag mooy nag la ñuy fexee ba jàmm ju sax am foofa ca diwaanu Casamance. Ndaje boobu nag di am 4 fan rek gannaaw bi ñu fàtte ki ne woon secrétaire général bu MFDC di Abdou Elinkine Diatta. Leeral yeeg sunu ndaw ca Serekunda, Lamine Ba.
Ndaje bi nga xam ne nag war nañ ko amal tey ci suba ca Serekunda, mën nañ jàpp ne mbébét la bi nga xam ne am nañ ko bëgg a boole Guinée Bissau ak Gambie ci wutum jàmm ji fi ci Casamance. Ba tax na nemmeeku nañ ne am na ab société civile bi nga xam ne war na jógee Guinée Bissau, Gambie ba ci Sénégal war ci bokk, te Forum des femmes du Sénégal, de la Gambie et de la Guinée Bissau sànc ko. Liñ ci namm nag mooy fexe ba organisation de la société civile yi nga xam ne nag ñoo ngay dugal seen loxo ci wutum jàmm ji ñu gën ci farlu. Ndajeb Serekunda nag dañ fa nemmeeku teewaayu ñi nga xam ne nag ñoo di aile civile bu Mouvement des forces démocratiques bu Casamance. Secrétaire administratif ba dana fa jël kàddu ngir feddali taxawaay wi nga xam ne nag am nañ ko mu jëm ci boole faction MFDC yi ngir ñu mën a ubbi ay waxtaan ak nguur gi. Ci ndaje bi nag war nañ fa nemmeeku ay teewaayu kilifa yi nga xam ne ñooy nekk ca Gambie, ñu war ci ñoom it dëgëral taxawaay wi nga xam ne nag am nañ ko at yi yépp, fas yéene jàppale Sénégal ci wutum jàmm ji fi ci Casamance. Waaye ndaje bi boo gisee ñu gën ko bàyyi xel, dafa fekk rek ne ma ngay amee ci jamono ji nga xam ne nag ñu ngay faat bakkan ki nga xam ne nag moo di Abdou Elinkine Diatta, doonoon fi secrétaire général autoproclamé bu MFDC. Loolu nag tax ba ñi nga xam ne soobu woon nañ ci wutum jàmm ji fi Casamance, ñu bëri seen xel xaw si jaxasoo. Ba tax na li nga xam ne dina tukki ci ndaje bi dana intéressé bu baax a baax askan wi. Lamine Ba, Serekunda, ngir rajo Futurs Médias.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Wéy ci xibaar yi, wax ci leneen di toogaanu ñaxtu bu liggéeykat yu Dakar dem, liggéeykat yu SDE, Sénégalais des Eaux, kër ndox gi di amal. Ñoom nag li ñuy sàkku mooy nag nguur gi bàyyi leen xel ci li nga xamante ne mooy li ñu war a dénk ndox mi kër gi du siège. Nee na nag li ñu bëgg mooy daal ci action yi jox leen 15 %, maanaam 100 boo jël 15 yi ñu daal di koy yor. Tax nag booba léegi ñuy ñaxtu gannaaw bi ñu takkoon ay morceau yu xonk. Kon tey ji toogaanu ñaxtu leen ci amal. Daañu si dellu si yeneen i xibaar, sunu reporter Salimata Awa. Wax ci geneenu kër di kër gi di Dakar Dem Dikk. Foofa nag syndicat bi di SUDT, syndicat unique des travailleurs de Dakar Dem Dikk, ñooy ñaawlu ni maître Moussa Diop yore kër ga. Ne daal nu ko neex lay def te nag du sàmmonte ak yelleefu syndicat yi. Tax nag na mu yore kër ga tamit ñaawlu nañ ko. La ñuy déglu ki ñu dénk wàllum ñaxtu yi ca syndicat boobu SUDT, Alassane Niang, ci jokkoom ak Jomaron.
Maître Moussa Diop, le directeur général de Dakar Dem Dikk, dafa génne benn note d'information, te note boobu yoon may ko ko, parce que certes am na ay pouvoir, am na ay prérogatives, mais aussi am na ay limites. Ne moom léegi, vu que Omar Gueye def na benn sortie au niveau d'une presse en ligne, fustiger sa gestion dans l'entreprise, interpellé ko par rapport au foncier bi mu ne woon da koy jaay, jaayu ko. Te ba tey fi ma wax ak yow, brique muul tegu ko fa. Fi ma wax ak yow, car yi mu waxoon, foncier bi mu waxoon bu ko jaayee dina jënd ay pièces de rechange, yëkkati car yi nekk ñoo nga xam ne ñoo panne depuis Ablaye Wade, jamono Ablaye Wade, les bus bleus, les Sunlock et les Sachop. Car yooyu ba tey yëkkati wuñ ko. Te la preuve mooy client yaa ngi xaar ci arrêt plus d'une heure de temps, duñu gis bus bi. Loolu amee ci la jóg na day liquider le syndicat, liquider le camarade spécial Omar Gueye. Omar deful lu dul interpeller ko par rapport ak dérive yi mu nekk di def ci kër gi. Ñun nag, nous sommes un syndicat bien organisé. Bi loolu amee, mu ñëw avec sa complicité, mu jël ku ñuy wax un militant du syndicat, jël ko def ko reconnaître ko, génne benn note, léegi kooku moo remplace Omar Gueye. Fan la ñu mës a gis directeur général buy fal, buy fay un secrétaire général? Loolu amul fenn. Fal ko, génnee note, te note boobu moom bu ko génnee, xam ne lépp lu administration ci biir kër gi, ñoom dañuy exécuter note boobu. Ci lañ ko yóbbu ci yoon, ñu convoqué leen. Première convocation, ñu demande report. Deuxième convocation yi, ils n'ont pas déféré à la convocation. Ci la inspecteur bi nag jël document bi, dossier bi, yóbbu ko tribunal du travail. Ñun ñoo ko demandé foofu moom force dinañu atte ci ndii machine la, parce que jaay doole mooy xew bu mu njam daf fi dog.
Ñun nag mënuñu nekk Dakar Dem Dikk nekkal fi liggéeykat yi, moom mu ñëw di ñu noot, di dugg suñu yëf. Moom warul woon dugg ci affaire du syndicat. Je pense que en tant que technicien de droit, bu dee juriste la, waroon na mën a moytu dugg ci affaire du syndicat.
Mu nekkoon Alassane Niang, bokk ci syndicat bi di SUDT. Ki nga xamante ne nag mooy directeur général bu Dakar Dem Dikk daal dinay tontu. Nee na nag na mu yore kër ga nag amul ne lu mucc ayib la, amul lenn loo xamante ne mën nañ ko cee wax. Teg ci tamit ne syndicaliste yi wax daanaka teg ñu lu bëri ci wàllu mbooloo. Nee na nag liggéey bi moom dina ko wéyal. Ñu déglu ko moom maître Moussa Diop ci micro Pabes di baax.
Imposé wu ma kenn. Ñaar ñoo fa doon bëre, kenn ki daan kenn ki avec acte d'huissier bu ko constaté. J'ai dit man sama interlocuteur diw la. Léegi bu ñu bëggee bëree, nañ dem tribunal. Xam nga man su may wax je suis précis dans ce que je dis. C'était un lundi. Quand ce l'ex-secrétaire général de ce syndicat vient me voir dans mon bureau avec témoin d'une directrice qui était dans mon bureau, di demander ay quota, lii laa lii da nga ma koy jox wala damay dem presse. Je lui dis vas-y tout de suite. Je dis j'ai un témoin. Man kenn du ma chanteloo. Je lui ai refusé ça, il est parti à la presse. Tey lan lay def? Dem voir des dignitaires de l'APR. Man dëgg laay wax, je vais dara du ma entravé ci dëgg laay wéy te liggéey moo may rey. Je travaille jusqu'à 23 heures tous les jours, recevoir ñëpp, disponibilité zéro. Man damay du kenn laa dul dindi ci loolu, ñëpp laay recevoir. Donc quand ce monsieur veut faire du chantage, bu jéemee chantage, ça ne marche pas. Bu jéemee dem tribunal, ça ne marche pas. Bu bëggee dem grève, 5 ans, sixième année aujourd'hui, zéro grève. C'est pas un syndicaliste avec 162, 167 adhérents boo xam ne sax mi ngi koy jiir, mi ngi koy xeex ak waa ji te waa ji duma na ko, mooy ñëw di ma sonal. Je dis bien, dans la maison là, Dem Dikk, c'est moi qui ai le volant. Je n'en abuserai jamais. Je respecte la liberté d'expression. Lu leen neex ñu def dans le cadre de ce qui est permis. Mais je dis, qui dérape fera face. Mu leer ci boppam ñëpp. Léegi nag ñu ngi dem di naan oui, j'ai eu des audios de ce monsieur, je suis au courant, di wax ne damay postuler pour 2024, je suis contre le mandat du président de la République. Mais loolu ana syndicalisme bi ci biir?
Ana syndicalisme ci biir di kaddu yi maître Moussa Diop, directeur bu kër gi di Dakar Dem Dikk, moo doonoon bi ganu RFM soir. Yenn ci maire yi mere lool kër gi di AGETIP nga xam te ne moo yittewoo wàllum liggéey ay tabax ak yu ni mel. Ñoom nag li ni ñaawlu maire yooyu nee na daal AGETIP seen liggéey dafa yéex, rax si dool tamit liggéey yu du baax. Sàkku nañ tamit ñu boole leen ci wàllum passation de marché yi. Cëpp ndaje bu doon amal ca Saly lañ ko xam ne Abdourahmane Diallo.
Ay maire yi nga xam ni seeni gox lii di programme PACASEN yegg na fa, di ñaawlu yenn ci anam yi nga xam ni kilifa yi moom la ñuy doxalee. Ñuy xamle ni li ñu bëgg rek mooy saa yu ñu joxe marché yi ñu boole leen ci. Massamba Diagne mooy premier adjoint au maire commune Tivaouane.
PACASEN dafa ñëw tey jii pour jàppale les collectivités locales, waaye jàppale bi ci gën a am solo mooy dañ leen di jox ñoom seen bopp ñu gérer seen bopp, et ça c'est important. Léeg-léeg ñun dañuy toog rek ñu gis entrepreneur ñëw commencé gas, commencé samp. Boo ñëwee yow en tant que maire ni ko waaye yow kat yaa ngi ñëw sama dëkk di def, mu ni aw ma lu may wax ak yow parce que du yow yaa ma jox marché bi.
Maire yooyu nga xam ni dañu bokk ci lël bi nga xam ni moom la ñu duppee programme généralisation de la certification citoyenne, di ñaawlu tamit yenn ci projet yi nga xam ni AGETIP ci teg loxo. Ñuy xamle ni yu ci bari duñ ko yeggali wala bokk yu ñu jot a yeggali dëgërul. Daouda Diop mooy coordonnateur programme généralisation de la certification citoyenne ci commune Sénégal yi.
D'abord, AGETIP, la plupart du temps dañuy demander 10 % du marché, ce qui peut être une somme d'argent énorme. Beneen bi ci topp moom mooy AGETIP en général bu ñu ko joxee genre kii yooyu noonu, mais jafe-jafe bi muy indi mooy collectivités yi wax nañ ni travaux yu bëree bëree bëri AGETIP di ko def à travers le BCI, muy budget consolidé d'investissement, travaux yu ci bëree bëri du àgg. Loolu nekk na loo xamante ni jafe-jafe bu am bu doy waar la ci communes yi.
Programme bi ñu duppee certification citoyenne, 50 commune ñoo bokk ci formation boobu, te sax ci fan yu ñu jëm nii dinañ leen xayma ba xam ban gox la ñu gën a téye ci anam bu jag. RFM Mbour, Abdourahmane Diallo.
Abdourahmane Diallo des ci maire yi ba léegi, wax ci beneen maire yi di maire bu Ndofane nekk ca diwaanu Kaolack. Conseil municipal ba nag am na yéene tabax ay logements sociaux foofa ca dëkk ba ngir askan wi. Ci geneen wàll nag, ñi nga xam te ne ñooy waaye maire ba ñaawlu ne li yenn conseil dul teew ci ndaje yi. Ibrahima Diamé.
Ñetti poñ ci table conseil municipal bu Ndofane ñu dajale kon conseiller yi pour ñu mën a saytu mbir minimal bi ci njëkk moo di compte administratif bi war a tax rek mairie bu Ndofane mën a mobiliser lu mot 300 millions. Samba Ndiaye moom mooy maire Ndofane.
Boo ko defee tey balaa le 31 octobre, dina tax PACASEN bii ñëw déwén nga jot sa wàll. Te ñun projet bi ñu jox, kilifa yëpp signé ko, mooy Ndofane war na am 309 millions pour mën a def ay projet yu bari, def ay pavage ci marché beeg li ko wër, defal école 6 ak yeneen ak yeneen.
Kon loolu aussi def nañ ko ba ñu wote ko.
Ci biir réunion bi le souligné nañ ñàkk teew bi nga xam ni conseil yu bëri farluwuñu di teew ci réunion conseil municipal. Loolu nag maire bi ak conseil am ne daañu ci andi ay pexe dàkkal ko comme ni ko yoon tëralee.
Waaw, ñun nag yàgg sous-préfet yàgg nañoo fàttali ci conseil bi nañu conseiller bu raté ñetti conseil yu toppalante da ngeen ko war a remplacer. Ci texte yi la ko basé. Ah waaw, léegi nag tey comme conseil yëpp fekkee ngeen ko, ñoom nee nañ nañ ko appliquer, dinañ ko appliquer bu soobee Yàlla.
Ginnaaw vote compte administratif bi de, conseillers yi sëggaat nañu ci ñaari poñ yu nga xam ni benn bi mu ngi dem ci projet de construction logements sociaux ci commune bu Ndofane, beneen bi dem ci jardin public bu Ndofane bi ñu nar a tuddee kii di Seynabou Niang, doon woykatu ngoyaan bu mag cosaano Ndofane. Ibrahima Diamé, Ndofane, rajo Futurs Médias.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wér te wóor.
Gannaaw bi 8 heures tegale 10 minutes, dañu wéy ci xibaar yi, wax ci leneen. Dina conseil des ministres bi ñu doon amal nag démb, moom président Macky Sall nag bokk na ca lam fa gën a wax wàllum luyaas wi, wàññi ko nguur gi wàññi ci atum 2014 ba wàllu def na 5 at, waaye ñu gis na ba léegi jëfe gi nag des na lu bëri, tax sax muy sàkk ci nguur gi ñu jël matuwaay yëpp ngir ñu daal di koy jëfee lii di luyaas bi daal di wàññeeku. Wax na tamit ci École nationale des arts et de la culture bu ñu war a tabax. Papa Bala Gueye.
Secteur yëpp la ñu daal di jaar xoolaat ko bu baax a baax ci conseil des ministres bile. Ci la sax njiitu réew mi Macky Sall daal di dellu di wone dogoom ngir daal di fexe ñu wàññi njëgu location bi nga xamante ne dooroon nañu ko ci atum 2013. Yenn ci ay dogal yi mu jël nag bokk na ci mu daal di ñaax ki nga xam ne moom mooy jëwriñ jor wàllum commerce ak jëwriñ jor wàllum finance ak habitat, ñu daal di gën a wóyal liggéey bi ngir fexe ba ñu daal di yemale location bi nga xamante ne daañu amal ab dispositif consensuel ay opérationnel lay doon, lépp rek tënku ci naka la ñu luwee ay kër ci biir réew mi, suñu sukkandikoo ci communiqué bi ba tey. Ci yeneen loo xamante ne yëkkati na ko, njiitu réew mi Macky Sall nag daan nay ñaax jëwriñ jor wàllum biir réew mi, ministre de finance ak assainissement, ngir ñu daal di fexe def seen kéemtalaay kàttan te ñu bañ cee xaar dara, ñu daal di mën a soppi collecteur ndox bu bon bi nga xamante ne moom moo am ca Hann Fann. Donte nag mu ngi rafetlu bu baax a baax jéego yi nga xamante ne secteur formation professionnelle bi am na ko ci atum 2017 ak 2019 ak fonds de financement de la formation professionnelle et technique biñ naan 3FPT. Waxtu yi nga xam ne sax si la njiitu réew mi daal di ñaaxaat jëwriñ jor wàllum formation professionnelle ngir mu daal di gën a tënku ci séddale goo xamante ne day daal di tolloo ci soutien formation yi nga xamante ne moom la ñu war a joxe jëmale ko ci xëyum ndaw yi ci programme yu bari. Bu ñu sukkandikoo ba tey ci communiqué bi, wàllum cosaan ak aada doon na loo xamante ne waxtaanee nañ ko bu baax a baax ci conseil des ministres bi nga xamante ne njiitu réew mi nag doon na daal di ñaaxaat ay jëwriñam ngir ñu daal di fexe nu ñu taxawale École nationale des arts et de la culture, waaye nag daal di defar ay bërëb yoo xamante ne lépp dañ ko fa mën a def te mu doon lu bees tax loo xam ne dañ koy amal ci biir réew mi yëpp. Ci mbirum environnement des affaires bi nga xam ne nag jamono ji Sénégal def na ab jéego ak classement Doing Business bi, gannaaw ba mu jógee ci 141eelu place bi ñëw ba ci 123eelu place bi ci gannaaw 190 ci ay réew yoo xamante ne ñoom la ñu xayma. Njiitu réew mi Macky Sall nag di ñaaxaat ñi nga xamante ne ñoo gouvernement bi ngir ñu daal di amalaat ay coppite, def seen kéemtalaay kàttan ba nga xamante ne environnement des affaires bu Sénégal daanu ko gën a dëgëral, waaye tamit fexe ba investisseurs yi daal di ñëw. Gannaaw ba mu xamlee ne fii lekk weeru décembre bi daañu amal ab conseil présidentiel de l'investissement.
Papa Balla Gaye dem ca Fatick, wax lu soxal wàllu mbay mi ak kuréel gi di UNAPAD, di kuréel gi baykat. Ñoom nag doon samp seen banqaas ba nekk ca diwaanu Fatick. Nee na nag bokk na ci li leen gën a ñor wàllum fexe daal ba li nga xam te ne mooy mbay mi suqaliku, naka noonu tam jiw yi ak engrais nekk lu baax pour baykat yi. Aminata Goudiaby.
Union nationale pour la promotion de l'agriculture durable, kuréel la goo xam ni li ko tax a jóg mooy gën a may doole mbay mi. Ñi ko seq nag, li leen gën a yitteel mooy nguur gi xoolaat jiw yi nga xam ni moom lay séddale baykat yi saa yu nawet egsee. Ñu ni léeg-léeg du doy wala sax qualité bi du baax. Matar Diassé moom moo jiite Union nationale pour la promotion de l'agriculture section Fatick.
Ndax jiw wi nekkul semence certifiée. Ren ñi nga xam ne ñoo ji ci suuf bu xaw a tooy, xaw a wow, dara saxu ca. Lan moo tax? Mooy semence bi nekkul semence certifiée, graine bi nekkul graine boo xamante nii entièrement baax na. Yi baax ñooy génn, yeneen yi du ñu génn. Tout ce que l'État fait, ñu gën ko améliorer.
Jaayum gerte wala njënd mi bëri na luñ ciy dégg ay coow, ndaxte baykat yi itam dañuy am ay jafe-jafe ngir gis njëg gu baax goo xam ne mën nañ ko jaayee seen ay gerte. Matar Diassé ne ñoom fas yéene nañoo taxaw liggéey ngir indi ay saafara ci problème yu ni mel.
Da ngay gàddu sa gerte ñëw ba ci marché bi, nga ne ban prix moo fi nekk. Yow mi moom sa marchandise yaay laajte ban prix ngeen koy jëndee. Ça, c'est une contrainte. Donc dañu war a am des producteurs ñoo xam ne ils sont avertis. Loolee nag, pour mu am, il faut que ñu lëkkaloo, ñu dajaloo, ñu gérer suñu mbiri bopp.
État, est-ce que am na koy joxoñ woon ko joxoñ ne ko attention, fii nii nga fi war def, fii nga fi def?
Leneen luy lor baykat yi nag mooy ñàkkum formation ak itam encadrement. Buñ sukkandikoo ci Matar Diassé, loolu mën naa indi ay loraange.
Ren am nañ nawet bu xaw a yéeme. Taw bu njëkk bi mu ngi ñëw 29 ci weeru juin ba 10 fan ci weeru août, taw bi ñëwul. La ñu jiwoon yëpp dafa na sax. Mais est-ce que mënuñu woon gën a toppatoo, gën a waxtaan ak béykat bi, gën ko encadrer?
Union nationale pour l'agriculture durable nag kuréel la goo xam ne napp gi, sàmm gi ak itam mbay mi la boole. Ñu ni bëgg nañu liggéeyal nguur gi ba di ko jox ay xibaar nu mu gën a gaawee ci jafe-jafe yi nga xam ni moom la ñuy am ci terrain bi. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
RFM Sport.
Xibaaru tàggat yaram, Cheikh Tidiane Diagne lañ ci àndal. Sëñ Cheikh, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Alaaji Ndiogu Diène.
Wàllum football ngay doore.
Wak équipe nationale bu Sénégal, di équipe nationale bu mag bi, di équipe nationale A bi, kii di sélectionneur national bi di Aliou Cissé, ni ki tey jii ci bu 10 heures jotee dana amal conférence de presse ngir siiwal liste joueurs yi nga xam te ne daal ñoom la tabb ngir ñu daal di teewee ñaari jongante yi nga xam te ne Sénégal dina ko amal ci weeru novembre gi. Benn bi fii ni ci Ndakaaru diggante mag ñi nga xamante ni ñoo di waa Estonie, tamit danañ ko daal di amal ba tey ca biti réew. Leneen yi nga xam te daal mën nañ ko wax moo di googule liste daal ñu ngi ne am na kenn ku ci bees, ku ci mel ni Naby Sarr, di doom ci ki nga xamante ni moo di Boubacar Sarr Locotte. Lu ci mën di am rek, ñàkkul ni fileeg ci kanam incha Allah sélectionneur di Aliou Cissé dina daal di siwal liste joueur yooyu la. Ñu daal di wax ci Coupe du monde des moins de 17 ans, di Coupe du monde bi nga xam ne dañ ko jagleel lii di cadet yi. Sénégal gulet mu ci bokk, gulet itam mu daal di kon bokk qualifié ci wàllu huitième de finale, donte sax ñu bëri xëy na seenuñu leen woon fii. Waaye la ci gën a neex nag moo di équipe nationale Sénégal 3 bal ci 1 la daal di daan Pays-Bas mi nga xam te ni moom moo di équipe championne d'Europe. Ñoom sax ci ndorteel gi lay jogante dañ leen mëne woon, laata nag ñuy daal di égaliser ci seconde période bi. Pape Matar Sarr daal di dugal ñaari but, benn bi di ab penalty, beneen ba ca des nag Alioune Badara Balde moom moo ko daal di dugal, permettre kon bokk Sénégal mujj am ndam ci diggante mag ñi di waa Pays-Bas 3 bal ci 1. Dañuy daal di déglu kii di Malick Daf, di tàggat équipe bu Sénégal, ci kàddu yi nga xam te ne yëkkat ni ko si suñu naataango yu rajo télévision bu Sénégal.
C'est notre première participation avec des jeunes joueurs qui n'ont jamais découvert cette compétition.
Dafa nekk suñu participation bu njëkk ak ay ndaw yoo xamante ne mosuñoo daal di bokk ci compétition bu ni mel, daanaka gan lañu ci. Dañuy daal di sant bu baax a baax gannaaw ba nga xamante ne am na ñaari ndam ci ñaari génn yi nga xam ne génn nañ ko. Liggéey la nag boo xamante ne yàgg nañ ko def, te am na lu bari loo xam ne des na ci compétition bi. Ñaari victoire yi nag du tere dañuy continuer daal di wéyal liggéey bi ngir daal di mën a sori ci compétition bi, ndax li ñuy xaar bari na, te am na ci ay équipe yoo xamante ne ay équipe yu am tur lañu ci wàllum taarixu football. Waxtu wi nga xamante ne nag encaissé nañu benn but, ci na nag ndaw yi daal di xam ne fi mu ne toll nii jot nañu daal di fippu, ci lañ daal di defar waat bu baax a baax. Même nag amoon nañ ay jafe-jafe ci wàllum balle arrêté yi, waaye nag alhamdulilah ndaw yi jot nañu ko joyanti, ndax dañu nekk ci compétition bi ak ay réew yoo xamante ne am nañu taarix loolu ci wàllum football, te nag am nañ équipe yoo xamante ne yu xarañ lañu.
Le chemin est encore long et puis il y a beaucoup de grandes nations de football et de bonnes équipes qui est là devant nous.
Ñu daal di wax ci tour cadrage Coupe des confédérations. Jàppale ni Génération Foot ni ki démb fii nii ci diwaanu Thiès dafa daal di lajj ci diggante mag SCA bu Bénin, di club universitaire. 1 bal ci 0 lañ leen daal di daan. But bi sax ñu ngi ko dugal daanaka à la 75e minute de jeu. Ki nga xamante nag moom moo di capitaine équipe bi di Génération Foot, di Djibril Thialaw Diop, yëkkati na ay kàddu. La mu gis ne nag moo di voyage bi nga xam ne def nañ ko du yàggul foofu la ci Égypte, moom la ñu ñàkk récupéré. Xëy na loolu sax moo daal di feeñ ci googule jongante, waaye neen daal am nañu yaakaar danañ joyanti mbir mi ci match retour bi nga xam te ne nañ ko daal di amal niki semaine gi ni di ñëw foofu la ci Cotonou, di capitale bu Bénin. Ñu ànd seek capitaine Génération Foot ci micro Soda Thiam.
Waaw, défaite bi, comme ni ma défaite bi métti woon nañ trop, parce que ñëw à domicile, bu ñëwee à domicile, c'est pour gagner match bi. Maintenant perte nañ ko. Xam naa récupération bi moo doy la, parce que boo gisee voyage bi ñu def métti woon na, et que aussi nga toog 2 jours noppalu pour mën a jouer beneen match, loolu dafay xaw a difficile. Maintenant dóor nañu, léegi dañuy jéem a juste noppalu rek pour jéem a jëli qualification match retour. Yaakaar naa occasion yi dugalu rek, loolu moo xaw a andi problème bi. Mais li des yëpp doxoon na, parce que ñoo yoroon bal bi, ñoo nekkoon doon installé jeu bi, mais occasion yi ñu dugalu rek moo andi woon problème bi. Ah, comme ni ma occasion yi, parce que équipe bi mu ngi ko gisee, équipe bi ñëwul pour jouer, dafa ñëw pour wane nii dafa ñëw tax ci ay camp. Te ñu amoon nañu occasion yu bari pour mën a dugal, mais dañ ko raté, juste manque de concentration la woon rek. Léegi dañuy jéem a noppalu pour jéem a entamer match retour bi. Kon dina métti, mais dinañ ko def, parce que on n'a pas le choix, amuñu choix bi. Te xam naa suñu équipe, xam naa samay coéquipiers, xam naa ni ñoom bëgg nañu qualification te am nañu mën-mën bi. Gën a concentré wu, gën a am bëgg-bëgg bi, te xam ni ko qualification mën na nekk, nekkul difficile.
Lépp dina leer incha Allah niki semaine gi di ñëw foofule ci Cotonou, seen diggante ak SCA bu Bénin. Ñu daal di wax ci huitième de finale League Cup ca Angleterre. Match gu bëri but, maanaam 10 but ci genn jongante, diggante Liverpool la woon ak Arsenal. Donte Liverpool yenn ci ay cadre am joué wuñu, ku ci mel ni Sadio Mané, Firmino ak Mohamed Salah. Ñoom nag mujj nañoo kon bokk dippar ñi mbir yi, yóbbu ñi nga xam te ni waa Arsenal ci tiro bi, daal di leen gagné. Ci gile jongante nag, ñaari équipe ku ci nekk jot naa dugal juróomi but, maanaam 5-5 lañ daal def. Laata nag ñuy daal di kon bokk.
Moom neexoon na di, ma ne kon match boobu moom neexoon na di.
Jógu boobu.
5-5, macha Allah.
C'est le match de l'année.
Macha Allah.
Moom nañ ko tuddee noonu ndax match gu ni mel du gaaw ñu koy gaaw a gis aussi. Donc baax na que aussi ñu koy daal di préciser. Kon bokk Liverpool ci mujjantal ca Anfield, ca dëkkam, daal di daan ñi di waa Arsenal gannaaw tir au but, butu maanaam penalty Arsenal, ku ko raté nag moo di Ceballos. Ñu daal di wax ci Manchester United mi nga xam te ni moom dafa daal di daan ñi di waa Chelsea 2 buts à 1, doublé Marcus Rashford. Batshuayi moom nag jotoon na dugal but pour équipe bi di Chelsea. Ñu daal di wax ci 16e de finale Coupe de la Ligue bu France. AS Monaco démb daal di daan ñi di waa Olympique bu Marseille 2 bal ci 1. Brest daal di éliminé Metz gannaaw tir au but 4-3 ci temps réglementaire bi. Ñaari équipe yi dañoo defa match nul, un but partout. Ibrahima Niane di doomu Sénégal nekk ci Metz moo jotoon dugal butu équipe boobule di Metz. Ñu daal di wax ci Série A bu Italie, 10e journée ni ki démb lañ ko doon kon bokk amal. Juventus de Turin moom daal na am ndam 2-1 diggante mag Genoa. Seen butu victoire ku ko dugal moo di Cristiano Ronaldo, 90e minute de jeu, ab penalty mu daal di ko kon bokk dugal. Napoli bu Kalidou Koulibaly daal di match nul diggante mag Atalanta, deux buts partout. Premier Juventus de Turin 26 points, deuxième Inter de Milan 25 points, troisième Atalanta Bergame 21 points, Napoli sixième daal di am 18 poñ. Kon bokk Alaaji, yaakaar naa ni fii lañ koy daal di yamale. Xëy na rek daal di fàttali itam conférence de presse bi nga xam te ni Aliou Cissé dina ko amal tey jii ci bu 10 heures jotee. Moom dana fas yéene kon bokk siwal liste joueurs yi nga xam te daal ñoom la daal di tabb ñu daal di teewee ñaari jongante yu Sénégal di amal ci weeru novembre. Bu njëkk ba fii nii ci Dakar diggante ma Congo, beneen ba nag déplacement la ci Eswatini. Ex Eswatini nag bu ñu koy wax moo di Swaziland bu njëkk. Dañoo soppi kon bokk tur. Loolu yëpp bokk ci lu jëm ci qualification Coupe d'Afrique Senior 2021 ñu nar kaa amal foofule ci Cameroun.
Jaajëf sëñ Cheikh, ba ci kanam.
RFM, rajo askan wi.
Yegg si léegi ci wàllum aada ak cosaan, chronique culture bi ci ànd ak Ndate Diop.
Dal leen ak jàmm. Journée cinématographique yu Carthage ñoo ngi koy wéyal ca Tunisie. Démb ñu dawal fa film bi di 5 étoiles, nga xam ni doomub Sénégal di Mame Woury Thioub moom moo ko defar. Mi ngi doon amee ci salle des régions fële ca Cité de la Culture bu Tunis. Gannaaw bañ ko dawalee ba pare, moom réalisatrice bi dellu sëna ci solos film bi.
Film bi ci wàllu migrants yi la, parce que dama dem ba Lille, tase fa ak ay xale ya nga xam ne dañoo traversé désert bi, traversé Méditerranée, defe ni egg nañu Europe bi, seen yëpp yemb na, mais ils se sont rendu compte que ni foofu combat bi dafay rek commencé, parce que boo eggee foofu te amoo këyit, di nga nekk ci ay endroit ya nga xam ne comme 5 étoiles boobu nga xam ne benn usine la bu ñu abandonné, amul toilette, amul dara. Gis nit ñi bu ñuy sangu, c'est un problème, ci benn sàkket la ñu teg di fa demee toilette, di fa sango, di fanaan ci ay tentes. Donc vraiment egg France signifié wul ni say problème yëpp kii na, parce que chaque semaine ñoom dañuy nekk foofu di manifester pour encore di combattre pour am ay këyit. Bi may jógee Sénégal, daf fekk ni instant yooyu ñu ngi doon wax waxu statut Faidherbe bi, est-ce que dañ ko war a daaneel, dañ ko war a jëlee foofu. Léegi ma egg Lille rek, foofu la cosaanoo, fekk fa statue yam bu rëy ba nga xam ne ñu ngi ko teg ci diggu dëkk bi, te ci suufu statue boobu foofu la xale yi di manifester chaque semaine pour demander ay papiers. Te man nag loolu nag moo tax ma Faidherbe bi muy ñëw si ñun laajuñu autorisation. Ñun tamit am nañu droit léegi dem foofu, mais nag il faut que xale yi bu ñuy dem ñu xam ni bu ñu eggee foofu seen yëpp dafay compliqué si ñoom. Dem clandestinement dalay exposé.
5 étoiles bu Mame Woury Thioub ak Atlantique bu Mati Diop moom mooy ñaari film doomu Sénégal yi teew foofa ci Tunisie ci journée cinématographique de Carthage. Bés yooyu sax niki ci aseer ji di maanaam samedi lañ koy ndar képp. Délégation Sénégal di xaarandi am ca ab raaya wala sax ay raaya. Juróom-ñeenteelu ko édition bu Gorée Diaspora Festival ñu koy waajal bu baax a baax. Ci waajtaayuk boobu événement nga xam ni ma ngay amee ca Gorée, association Gorée Diaspora Festival fa seene séq ak taskatu xibaar yi ab añ di maanaam déjeuner de presse altine ji di ñëw foofa ca Gorée.